Joo xam ne dafa nekkoon ci dëkk bi, di def lu baax.
Ndeysaan.
Di wax lu baax.
Ndeysaan.
Nit ku ree wala ku am humour tey, ci moom nga ko gisee.
Ndeysaan.
Nit ku am mbégte, ci moom nga ko gisee.
Ndeysaan.
Nit ku dem ba am ñeme di def humour, di wax, di jooyloo président yi, di reetaanloo président yi.
Ndeysaan.
Te Yàlla def tey mu tawat. Muy sunu papa Kouthia. Maa bëgg Sénégalais yi ah.
Ñu ngi koy ñaanal.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ñu ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Damaa bëgg Sénégalais yi bàyyi ko xel, parce que damaa toog tey, sama xel ni yar ci moom.
Waaw.
Amaana nit ñoo ngi koy fàtte. Te Sénégal dafa am nu ñu bàkku. Soo deewee, ñaari yoon lan lay ñaanal. Su la jàppee, ñaari yoon lan lay seet si. Soo amee tolof tolof, dañuy waxtaan ci yow. Waaye koo xam ne dafa nekkoon di def humour, Sénégalais yi bàyyi ko xel. Mu amoon yërmande ci nit ñi. Tey ñu mu defee humour moom la, bu ñu amee mbégte ñoom la, bu ñu amee am fit bay téye micro tey du kenn ci àdduna, muy Papa Kouthia. Dafa feebar, dafa tawat. Bu tawatee, ay kilifaam, ñi ko yoroon, ñi ko yiiroon, ñi ko aaroon, ak képp ku ko mës a reetaanloo wala ku mës a reetaanloo ci àddina, dafa am njaboot. Te nit ki boo tëddee, sa léppay taxaw. Nit ki soo feebaree, sa léppay taxaw. Nit ki soo defee, sa léppay taxaw. Nit boo nekkee nit Yoroon famille, teewoon famille, boo jooyee famille bi jooy, soo reetaanee famille bi reetaan.
ñëpp ñëw jàppale.
Boo leen joxul du ñu lekk, soo leen joxul du ñu naan. Courant dafa yokk, ndox dafa yokk, ceeb bi dafa seer, kër dafa metti, luyaas ku amul kër amoo leen, weer ak weer dafa jege. Tey nga tawat, na ko nit ñi bàyyi xel, na ko Sénégalais yi bàyyi xel, parce que nit la koo xamoon na tey bu nit ñi reetaanlee moom la, bu nit ñi café ñoom la. Da ngay gis kilifa boo xam ne kenn mësu koo reetaanloo, tey Kouthia reetaan loolu la. Tey bu feebaree, na ko ay, na ko musiciens yi ah, yéen ñuy def lu baax, lu baax. Xam nga fan la commencé ah? Nit ki tawat, nit ki feebar, nga jàpp. Baax du ngisal, baax du wanewu, baax du Yàlla tere. Yéen a ma commandé loolu, yéen la, ñii ñoo ma commandé woon 50 centimes. Ñii la, ñii la, ñii la. Essaye commandé na. Baax du ngisal, baax du wanewu. Xam nga baax lan la? Nit ki tawat, nga yoon nànk ba ci këram, yóbbu ko hôpital, faj ko, te nit du ko yëg. Des fois nit dëkk day feebar, ñu lay ketal. Ketal bi pour lan la? Pour ngistal. Des fois nit joxe 100 000 francs, 100 000 yooyu mooy faj ki feebar. Des fois nit di jox 30 millions, 30 millions yi koy rey, parce que ngistal la ko joxee. Des fois nit feebar, feebar goo xam ne ñaar dërëm a koy faj, ñu ketal ko mu am 60 millions, 60 millions koy rey, parce que nit des fois mu joxee xol. Xanaa xamoo kii liggéey yore dërëmam boobu, ñaqam boobu, jël ñaar dërëm boobu jox ko ci feebar, parce que yonent Yàlla wax dërëm boobu mun na koo faj ba at day tare. Nit ki mun na feebar, 60 millions di ko faj, ngay ket 60 millions pour ngis sël, 60 millions yoo koy rey. Nañu bàyyi xel, àdduna day jeex. Nit koo nekkoo ci média bay liggéey ak moom, Yàlla def mu feebar, na ko nit ñi bàyyi xel, na ko nit ñi yërëm, na ko nit ñi fàttaliku. Baax du wone wu joxe fu la neex, bu la wooyee nga jooy, joxe say million di ko wane ci pasar pasar, loolu du baax, loolu puukare mun tawee ci loolu. Kouthia mi feebar, waxaluma, waxul ma waxal ko, buggul ma waxal ko, amul dara ma waxal ko. Man maa xool ne ñun ñi ci moom la ñuy rootee, ci moom lañ doon xool ba Yàlla def ñu nit ñi xam ñu. Kon na ko nit ñi bàyyi xel, na ko nit ñi xam ne ni nit ku tëdd at mënoo jóg, boo jógee da laa jugal, soo lekkee da laa lekkal, soo naanee da laa naanal. Na ko Sénégalais yi bàyyi xel. Xam nga luy baax? Nit feebar, Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, Waly, Youssou Ndour, yéen ñi suñu borom dimbali, yéen ñi suñu borom dimbali, yéen ñi ci borom may kattan, yéen ñi ci borom dimbali, yéen ñi ci borom may daraja, dimbali leen, dimbali, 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 dimbali leen ma ngir jëm rasul. Man nag du ma ketal kenn, du ma ñaanal kenn, yoruma live di ketal kenn. Man sama voix bi laa am. Jamono dafa naqaree waxee. Mën naa jël sama ki di ko ketal, am ci 100 000 francs, yu foog ne am naa 60 000. Waxuma kenn jox ma, waaye ku ko am ngeen numéro am, xam ngeen ko. Koo daa metti, dafa am njaboot, am jabar, am yaay, am papa, weer ak weer dafa jege. Yéen ñi dimbali nit ñi, da ngeen di wane baax, te baax mooy lépp. Nit ki feebar ngeen dimbali ko, baax mooy nit ki feebar ngeen fekk ko këram, bu kebala tàkk, bu dara tàkk, ngeen dimbali ko, faj ko mu wér. Yàlla nag mooy xoolal, mooy xool li ko neex. Feebar Yàllaa ko yor, dee Yàllaa ko yor, waaye def leen ci seen ñaq, ñaq boobu mën na koo jugloo. Ma loolu la amoon lu may wax. Wasalaam. Coupé leen nag, ñu bàyyi place bi de place Mouhamed Ndiaye, muy ku ma fonk, ku ma yërëm, ku ma bëgg, di def social bu rëy. Moo tax béréb bi ma tudd ko Mouhamed Ndiaye Gaynde la tudd, borom Thiès. Waa Thiès gépp war a mànkoo ak niñ ko bëggee, niñ ko bëggee. Bu woote woon maire da koy am, su woote woon président da koy am, su woote woon élément da koy am, su woote woon xar sax da koy am, parce que Mouhamed, xar yi xam nañ ko, muus yi xam nañ ko, petit cola yi xam nañ ko, ndiir yi xam nañ ko, jonkin yi xam nañ ko, fasekaar yi xam nañ ko, majo tax xam nañ Mouhamed Ndiaye Gaynde, borom Thiès, ku baax, ku am yërmande. Waaye nag damaa doon def samay tànk pédicure, am benn waxtaan ma fi romb, waxtaan woo xam ne yaa ko waxtaan yow.
Ba jàng fi ay xasida, loolu laa dégg. Te bërëb bi bëgguma kenn wax ci ay kaf. Man kaf laa woote. Woote moo fi ay waxu tarixa, woote moo fi ay waxu diine, woote ma fi ay waxu lu sensible. Parce que bés bi, parce que fii ma ubbi nii yàgguma fi, place bu bees la. Te borom kër gi mën na doon murit, mën na doon tijaan, mën na doon leneen leneen. Fii daal dama la fi indi pour ñu liggéey mën a yow. Indi ma la pour nga jàng ay xasida, indi ma la pour nga wax ay fii nga doon fanaan ak indi pour dañu liggéey kaf. Waxi murit dafa sensible. Journaliste yi di la jël, dañ lay dugal. Bu dugg amee dañuy jàpp seen ñàmbur, seen fii mooy daw. Bu dee da ngaa bëgg kenn ko ñu bañ laa fàtte, kenn du la fàtte parce que fi ngay liggéey. Déedéet, fii du bërëbu xasida, fii bërëbu lekk kaay la, fii bërëb boo xam ne pour kaf la. Xasida dafa sensible. Waxi murid yi seen wax du doy. Murid yi da lay defal 72 heures la lay defal. Buñ la ko defaree, murid yi ñoo ëpp ci àddina. Buñ la ko defaree, bu la wala ñu sànni la ay kurus nga génn àddina, sama njaay mi fay wala ma xeewi leneen a xeewi. Non, kafa ma de. Lii may liggéey nii ci la tabax ay jumaa, ci la tabax jàkka, dimbali ci nit ñi, ci la tabax ay kër, dimbali sama bopp. Mën nga cee waxi murid ñu sensible, ñu kurus ma ma xeewi. Yow moom xaw ma xeewi nga, xaw ma xew, xanaa xew da ngay gën a xeewi. Bàyyil waxi murid, ñii da lay dugal. Yow nag yaa wax say wax, wax jaa ngi nii, bu la neex nga waxaat ko. Waaye man daal sooy wax fekkew ma, yëgu ma, tinu ma, gis naa daal mooy ay waxam. Moo tax bëgg koo leeral pour Sénégalais yi xam ni ba muy wax fekkew ma, ba muy wax fekkew ma, du dëgg. Bu la neex nga leeral la sa bopp na yow.
Non, benn xasida laa yëkkati woon.
Mi ngi nii, waxal, yaa ko wax kay.
Benn xasida laa yëkkati woon wala du noonu.
Idaay laaj ko, Idaay mi am fit, mi ngi nii, laaj ko.
Waaw, yow da nga ne maanaam da am loo def ci kër Serigne Saliou ba léegi.
Kër sëñ Saliou man dama faa daloon màggal.
Damay leer.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Dama faa daloon màggal laa wax. Xam nga kër sëñ
Taki taki grand.
Lii am mbër la.
La la la.
Waaw, nga ne la yow.
Dama faa daloon màggal, ku ñu wax sëñ Abdou Gora Mbaye, dañ ko doon jox bisu Xelkom yi, moom lañ dalaloon. Xam nga nekk fa ak taalibe yëpp, am nañ fa secret yu bëri. Booy lekk sa ndab sax, boo waxee alhamdulilah lazi xayrin sira bil wax daa waxaan naa ndab li lu lay rolor du ci nekk. Xam nga bant bi sëñ Saliou doon yor, néeg boobu lañ ko tegoon, man dama si doon barkelu.
Sama xarit bi.
Xam nga xasida sëñ Tuubaa yi jàng nañ ko. Lu si mel ne bu ne alhamdulillahi almujibi sil qadar man xarsana fadan bi laylatil qadar, alhamdulillahi almujibi sil qadar man xarsana fadan bi laylatil qadar muxaasiman lisaani qafi daari hata qadat xayral min alfishaari suma salaatu wa salaamu abada ala allazi xayral bariyati bada muhammadil walali wa sabil kiram ma safira da min al-akhir kitab haza wa inni yawma sistimtari min al-karim min kulla ma awtaru.
Waaw, léegi nag yow Doguma la, nga baal ma.
wasalliyan xayra.
Léegi yow Yàlla defal na la lii, mën nga lii, looy ñëwee ci zaahir bi doo dem ci lii nga xam ne mujj gu rafet ngay am, lu nga xam ne boo dee suñu borom da lay dimbali.
Elton ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton ñëw na, mbaru sëñ Mor Thiam ñëw na, Elton ñëw na, la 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 la, Elton bu ñëwee dina neex, Elton bu ñëwee dina neex, Elton bu ñëwee dina neex. Ma naan leen waaw, inshallah dinaa fi ñëw ndax c'est Pawlish, lii dafa neex lool. Pawlish sama waay la, Pawlish dama ko bëgg, sama xarit bi moo bëri jom lool.
Yow léegi place bi dama ko tuddee Mouhamed Ndiaye Gaynde.
Mouhamed Ndiaye Gaynde.
Nga xam ne day def social, moo dàq def social social.
Ah waaw.
Léegi nag yow, dama bëgg nga jël sa lépp jox ko Mouhamed Ndiaye Gaynde.
Mouhamed Ndiaye Gaynde.
Mu laa tuddee place bi.
Waaw.
Moo dàq def social.
Kenn du moom.
Am na yërmande, laabir na, xolam rafet na, Jullit la moom rek laa gis ci kilifa boo duggee bureau gis ay kaamil te da koy tari ba mu jeex.
Mais Mouhamed Ndiaye dafa ko war a commencé ci man, parce que ku ne xam na ni faxeer laa man.
Ñun ñëpp ay faxeer lañ.
Waaw, non, man dëgg neexul, faxeer laa, parce que man li may lekk c'est incroyable.
Ah.
Man rek maa fi yor, man maa fi mesuré 4 mètres 50, sama loxo bi 3 mètres 95. Ma judd 2012, namp 9 ans, di lekk spaghetti 16 500, pomme de terre baxal 11 500, pomme de terre frite 12 200, 30 omelette, 8 nenu baxal, mayonnaise 3500. Parce que sama biir bi 9 mètres la xóot ci biir, yaatuwaay bi 4 mètres 40. Kon kooku faaw mu def mais.
Léegi nag bés bi ah.
Waaw.